Boisson Jet Set, EDK ak AME ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Xam nga benn mère daa am ñetti doom, te ñetti doom yëpp dañoo dof. Léegi nag pour ma wax la kuy naata xool, dégg nga. Léegi ñu dem seeti seen bàjjan. Biñ ñëwee, mère bi ne leen seen bàjjan lu mu leen rayal. Kenn ki ne ko suñ bàjjan bëy la ñu rayal. Benn keneen ki xam nga ko wax na waxu nit. Kenn ki mooy yow ni nga dofe, suñ bàjjan rayal ñu sikket, nga naan digg bëy la ñu rayal. Ñoom ñaar di ci werante. Naata xoona nag mi ngi kuul rek jàpp njàmburam, moom bokk ci wax ji. Seen yaay ne leen: "Ah, yéen nag de ay naata xoona ngeen ndekete." Naata xoona nag walla yaay moo taxoon man waxuma nag naata xoona la ñu rayal nag.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees. Yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas. Jërëjëf.
Aywa kon jërëjëfati Bédi Biddew bu bees 98.5, le choix de la différence, c'est la première radio d'information du Sénégal. Bien le bonjour chez vous, bienvenue chez nous. Ndekki li, émission nandite yi, exactement 11h11. Mbégte la saa bu nu xëyee di àndandoo ak yéen à travers émission bi ngeen taamu fii ci Sénégal, ci bande FM sénégalaise jamono yi muy Ndekki li, di ba leen gënal ci émission yi jàll ci rajo yi yëpp. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Amuñu seen pay, yéen ñi am suñu cofeel ba nga xam ne fu ne yéen ak ñoo topp di ñu feddali boobee cofeel ak mbégte gi ngeen am saa su ne. Man bu ma fekk jee sénégalais yi fu ne ci biir Sénégal, rawatina foo ci dajel ay nit ak i kilifa ak i soppe, ñu ngi lay wax cofeel bi ñu am ci émission bi suba su ne bu ñu xëyee di ko déglu, et ça fait énormément plaisir. En tout cas, un grand merci à vous. Vous l'avez confirmé à travers les sondages que vous avez préféré Ndekki li et je vous en remercie infiniment. Merci à toute l'équipe digitale et l'équipe technique qui m'accompagne, mais également seeni soppe yi nga xam ne saa su ne ñoom ngeen di bëggee. Bokk na ci ñoom oustaz Maodo Faye. Oustaz, maa ngi lay ziar di la bëggee.
Maa ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax, di nuyu Saa Baol, di nuyu bokk yi nga xam ne itam ñooy di techniciens yi.
Jërëjëf.
Ak ñu yor ci nekk ci taxi yi di ñuy déglu, ñu nekk ci marché yi. Di nuyu ñoom Pape Thiam bu marché Tilène. Maa ngi jotoon benn message am fan yële.
Jërëjëf.
Ndeysaan, waaw, ñu baax waay.
Jërëjëf.
Tubaarkàlla, di nuyu ñëpp rek.
Jërëjëf.
Ci gàttal, waaw.
Jërëjëf waaye oustaz Maodo, maa ngi lay ziar bu baax. Xam nga bu ma la nee maa ngi lay bëgge, xam nga bu doon Mbàkke dina ma rëbëgee.
Oui.
Non, Mbàkke moom ma ne na fu ne.
Waaw.
Moom Mbàkke moom.
Non, dama laa gën a branché.
Waaw, non, xam nga Mbàkke moom.
Waaw, Mbàkke neen daf laa gën a branché.
Dama la gën a branché rek.
Waaw, parce que waaw, moom xam nga moom dafa nekk dafa multidimensionnel.
Waaw.
Multidimensionnel yoo xam ne fu ne lay laal.
Loolu noonu la demee.
Man nag man loolu mënuma ko.
Ah.
Ah oustaz, yow itam tu es multidimensionnel, ah, macha Allah.
Waaw.
Parce que yow itam fu mu la làmb rek, macha Allah, nga génn fu sori.
Bu dee ci secteur xam-xam. Mais bu dee ci yëf yi naata xoona yi moom.
Naata xoona.
Oustaz nag fii kenn def fi nag ay kii naata xuuna nag yow itam.
Non, bu Mbàkke laa wax, yow kay waxuma la. Man yow kay bokkoo ci.
Naata xoona sax boo xamoon niveau bi mu nekk.
Ah bon?
Xam nga daa am dof, am rakkaaju, am yëpp, waaye naata xoona moom mooy koo xam ne nii moom fa dayob dof yam fa la yam.
Yàlla baax na.
Yërëm
Waaw, naata xoona kooku mooy élimaani dof yëpp nag, kooku la ma wooyee tey naata xoona laay.
Gëjoo dégg baat boobu.
Gëj naa koo dégg kay, damaa tiit sax. Yow ni nga naata xoona loolu xam nga yooyu daa neex.
Kon wax boobu xóot na de, naata xoona.
Naata xoona.
Waaw.
Maa ko xam man, moo tax man mi mu ko wax mu garaaw ci man.
Naata xoona.
Naata
Ma am na yenn xeetu wax yoo xam ne dañ ko war a di xewalaat tamit.
Waaw, xam nga yenn wax yi façon nañ ko fi wax maa ngi Mbàkke da ci am yoo xam ne yi moom fii ne moom daa xóot lool. Waaye
Ak degare la ci dof de, degare bu foor la sax.
Ah di.
Yaakaar naa benn féetewu ko kaw naata xoona.
Déet, moom kay mooy mujj ca kaw. Waaw.
Degré de folie la bu kawe.
Waaw, de mooy mujj, c'est le sommet.
Moo mujj.
D'accord.
Waaw, xam nga dof yëpp bu ñu amee ilimaan.
Naata xoona.
Naata xuunaay seen yilimaan.
Dama koy noter parce que man ay mots yu bëri yu ngeen di kii d'habitude fii, je les note comme ça bu ma demee dama am ay xarit yu tubaabe yu bëri yoo xam ne bu ma demee toog ak ñoom yii laa leen di yi ngeen may wax.
Xam nga benn mère daa am ñetti doom te ñetti doom yëpp dañoo dof. Léegi nag pour ma wax la ko yi naata xool dégg nga. Léegi ñu dem seeti seen bàjjan. Biñ ñëwee, mère bi ne leen seen bàjjan lu mu leen rayal. Kenn ki ne ko suñ bàjjan bëy la ñu rayal. Benn keneen ki xam nga ko wax na waxu nit. Kenn ki mooy yow ni nga dofe, suñ bàjjan rayal ñu sikket nga naan digg bëy la ñu rayal. Ñoom ñaar di ci werante. Naata xoona nag mi ngi kuul rek jàpp njàmburam moom. Bokk ci wax ji. Seen yaay ne leen ah yéen nag de ay naata xoona ngeen ndekete. Naata xoona nag walla yaay moo taxoon man waxuma nag naata xoona la ñu rayal nag.
Mbacké Mbacké pas sérieux quoi.
Ne ko yaay naata xoona la ñu rayal nag. Kookoy naata xoona.
Kon kookoy naata xoona.
Naata xoona ngoog.
Très bien, kon noté naa naata xoona.
Naata xoona.
Boobu il faut que ma kii ko.
Xam nga fi mu ne même sax njaayeen yi dañ leen daan tooñ wax ne naata xoona njaay.
Voilà.
Waaw.
Yow foofu noonu nga dugg neex na.
Ah dégg Dégg
nga ne njaayeen yi.
Waaw.
Déedéet oustaz, bàyyi foofu parce que foofu ça me plaît.
Ah waaw.
Ah oui, foofu neex na ma.
Dañ leen daan wax naan naata xoona njaay.
Très bien.
Waaye am na lu koy jiitu nag lu ma lay bañ a wax.
Déedéet, bàyyi ñu yem foofu.
Dañ naan dof jóob naata xoona njaay. Dañ naan dof jóob naata xoona njaay.
Foofu laa doon bañ nga
Foofu nga doon bañ ma dugg fa.
Ñoo bokki maam.
Ñoo bokki moom.
Maam ñoo bokki Waaw.
Waaw, ñoom ñaar daal ñu ngoog.
Yàlla baax na.
Njóobeen ak njaayeen daal.
Naata xoona.
Ku yóbbu ba leen.
Yàlla baax na. Oustaz, da ngaa nuyoo ba pare.
Pare naa bu yàgg.
Waaw, parce que man pare naa ci wax ji tamit.
Ah bon?
Duggee ci Diop laa ci Mënoon nga yem ci njaay rek.
Pare naa ci.
Non,
Mbacké, bàyyi ma bàyyi la nga nuyoo ñu avance.
Maa ngi lay fay nuyoo Nicolas, vraiment di la nuyu. Di nuyu sëñ Maodo. Di kontaan ci woy wi nga tegoon bi may xëy si. Mooy ki sant Fall tey woy Jeefaal.
Aminata Fall.
Waaw, xam nga sama yaay Jeefaal la tudd. Moo tax bi naan Jeefaal rey na gaynde ga dagg xol ba.
Waaw.
Yët ko Aysatu Njaay moom nabu. Woy woowu daf maa neexoon. Waaw.
Waaw, Aminata Fall.
Waaw, Aminata Fall mooy woy naan Jeefaal yaayu ndey. Noonu la koy waxee.
Boobay Kang Foore.
Kang Foore, waaw. Léegi nag da ci am nag bu muy wax naan Jeefaal day sëyi ngoon. Te sama yaay tudd Jeefaal. Sama xarit yi bu ñu ma ko daan wax damay mera mera mer.
Def naa mën nañ jàll ci une Sud Quotidien de ce lundi 15 mai 2023. Casamance, négociation, État du Sénégal, MFDC, accord de paix, acte 3. Ainsi titre Sud Quotidien à sa une du jour. À exactement 11h18 minutes, voici la une de Sud Quotidien du jour. Di leen béggee, di leen sant ak di leen gërëm. Laata maa sori, damay jox Oustaz Maodo Faye, bëggoon naa ñu waxtaanee tuuti. Ndax démb la woon màggalu Baylaat, te ba ma ko déggee suma xel bi yëpp dafa dem ci yow.
Waaw, ndeysaan.
Ndax bu ñu nee Baylaat rek, macha Allah.
Waaw, ndeysaan. Yow de da ngaa baax rek.
Waaw, dama xam cofeel bi nga am ci Baylaat.
Woo ko loolu kay kenn werante wu ko. Loolu defe naa murid yi sax xam nañ ko.
Dëgg la.
Ba dañ ma koy faral sax ñoom ñu ci ëpp bokk wala ñi ma ci xam.
Dëgg la.
Di ma ko faral di tooñee na ma yow Maodo sëñ Abdou Lahad rek, waaye wax dëgg yàlla maanaam li ko waral du dara lu dul xam nga man damay bëgg ay wax yoo xam ni day bari li muy firi. Moom loo Mbàkke mii di faral di tooñee lu mel ne philosophie ak yu demee noonu. Mais man jàpp naa ne bu fekkee baatu philosophie bu dee moo ku toog di wax wax joo xam ne ji baat bu génn bu ne nga mën caa jàng fukki baat, kon sëñ Abdou Lahad ab philosophe la. Man mën naa koo jàppee noonu. Maanaam ci wàllu toog ci xam-xam, say kàddu bu génnee kenn ku nekk baat bu ne mu mën caa jàng dara ak dara ak dara ak dara. Kon sëñ Abdou Lahad kenn gënu ko nekk philosophe, moo ak ku mel ne Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Parce que wax moom bu génnee ki koy déglu man caa am njariñ ba noppi njariñ la di law. Xam nga sëñ Abdou Lahad daa amoon bis mu toog ba mu yàgg ma gudd fan, xam nga ne mu dafa lu xanaa xamoon ne Nicolas li gën a jafe ci àdduna bi gudd fan ci la bokk. Gudd fan ak a jafe ndax day loo xam ne li yow moomoo ko. Jamono bu ne sa dund mën na fee mën naa dakk, wére dee ngi fi, leneen a ngi fi. Léegi nag mu ne gis sa maamu baay yombul.
Gis sa maamu baay yombul.
Waaw, xam nga wax boobu gàtt na, waaye boo ko càmbaree. Wax ma la yow sa maam, mais sa maamu baay. Xam nga gis nga ni mu soree sa maamu baay. Mu ne yombul, kooku dafa bëgg wax rek na gudd fan, gudd fan kii wut. Mbooloo moo dem gis fa ko am ca koo xam ne ki gis na maamu baayam. Ak a jafe. Donc loolu nu moo doon mbiru sëñ Abdou Lahad. Beneen bi itam am na beneen saxsiya bu nekkoon ci moom, mooy fulla ju yàlla defoon ci moom, joo xam ji dara mën ko empêcher lu mu bëgg wax mu wax ko, wala lu mu bëgg a def mu def ko. Wax na ci làmmiñu boppam ne tur yi may wooyoo yëpp ñàkk caaxaan ma ci gën a neex. Loolu kay kon yow mooy ndar kepp nga wax ji koo xam ne ki yow caaxaan amoo ca lenn. Xam nga Serigne Saliou Mbacké rahmatullahi alayhi dafa waxoon ne lu lépp loo xam ne lii ci mbiri Serigne Touba jëmul ci xasidaam yi wala mbiram yi, awma ci defar, awma ci yàq. Xam nga kooku moom noppalu na ci mbir yi. Bàyyilaat nag moom daane moom mbir mi da koo jaraloon bakkanam. Gis nga ñaari baat yooyu, ñaari kàddu yooyu ni ñu jegee te di genn wax.
Ndax li la jaral lii ba lee jaral la lee mooy kon leneen lu dul loolu amoo ci ak defar, yow itam amoo ci ak yàq. Bu fekkee dégg nañ wolof. Donc loolu nag mooy Serigne Abdou Lahad ñu ko doon màggal nag démb. Bu ma juumul, bu Mbàkke man na ma rectifier, bu dee du ñetteelu xalifa, defe naa moo doon ñetteelu xalifa Seexul Xadim.
Moom la, waaw, mooy ñetteelu xalifa.
Waaw, kon te yàgg na moom nag, ñi ci bokk na ci ñi gën a yàgg ci xalifa Serigne Touba ci ab durée, moom Serigne Abdou Lahad. Waaw, xaw ndax xam nga Serigne Fadilou Mbàkke mi ngi nelaw bu ma juumul 1968. Waaw, 1968 defe naa ni ba 89. Ba 89 yëpp si Baye Laat fi ne.
89, waaw.
Te loolu yàgg na. Donc yàlla dogal itam mu peegoon jamonoom ba nga xamee ne dafa maîtriser woon lépp loo xam ne lii jëm na ci lu ko wër ndomba. Maanaam Baye Laat nga mën a ñëw rek ci moom, fexe ba wax ko loo xam ne xëy na ay caaxaan la, ay naxeeg yooyu, parce que dafa comprendre woon nit ñi ba noppi door a nekkub xalifa.
Macha Allah.
Ok, jërëjëf.
Am na solo, jërëjëf Oustaz Maodo Faye. Je tenais vraiment à ce que ma jox la kàddu ci loolu. Démb bi may dégg ne ni ñuy def màggalu Baye Laat, suma xel bi dafa dem ci
Waaw góor.
Dëgg la, dëgg la.
Maodo. Ndax Maodo dama xam ni mu yàgg amee cofeel ci Baye Laat, ah.
Waaw. Eh, Baye Laat kay wuu Baye Laat moom.
Ñu waxee Touba rek, ah. Macha Allah.
Waaw, Baye Laat moom, bon, Baye Laat kay moom ay bari na sax ci ak njabootam ñoo xam ne dañuy seq ay teranga yu baree baree bari, te dara waralu ko rek lu dul li may joxe exemple ci moom. Te Sëñ Laat nag, wax dëgg yàlla, moom defe naa ne bu du woon loolu sax, képp ku bëgg xam-xam te gis naa muy firi alxuraan noo xam ne day jël ab ay alxuraan bu sori rattax ko ca bële, non def ko noo xam ne nii sëñ bi Baye Laat ku déggoon alxuraan la.
Masha Allah.
Macha Allah.
Waaw, ndeysaan.
Jërëjëf Oustaz Maodo Faye. Mbacké, bu dee dafa am loo ciy teg rek.
Waaw, moom de xam naa du mën a ñàkk, waaye mënta jeex ndax bér na rek lu nit di sant yàlla mooy ñun la da ngaa bëgg ku baax. Comme ni ko waxal sëñ Maodo mi, bëgg ku baax moom yombut. Waaye moom am na ci taw féexi bëgg sëñ Abdul Ahad ba ñu bari bëgg ko ndax li mu bëgg sëñ Abdul Ahad. Ni mu ko waxee sëñ Abdul Ahad léegi bi ñu tàmbali ñu ngi wax Maodo multidimensionnel la ak nit ki daa bari ay dimension. Sëñ Abdul Ahad nag moom ay dimension yu baree baree bare la. Li ci Maodo wax léegi benn la ci wala ñaar la ci nit ku am fulla, nit kuy jël position. Gis nga Nicolas, fii réew mi tollu tey ñuy fàttaliku sëñ Abdul Ahad, li ci am solo mooy bu doon moom day sëñ Abdul Ahad dafa toog, moom dana jël position ba ñëpp xam ne sëñ Abdul Ahad jël na position. Sëñ Abdul Ahad yaakaar naa kenn mës a gis muy wax ñu koy jot lil, maanaam lu mas di wax da daan wax ne li may wax maa koy waxal sama bopp, firil ko sama bopp, faram fàcceel ko sama bopp. Daanu ci yem, da daan wax ne bëgguma kenn jóge fi di wax naan lii la bëggoon a wax wala nii la ko waxee wala nangam. Boole ci ba tey ji sax da ngay ak col goo xam ne mbub moo xam ne dañuy tudde mbub mi bàyyi laat. Loolu li muy tegtale mooy nit koo xamante ne complexe wut ci wàllu col. Maanaam tey li ñuy def nii ci consommé local, ba ci café Touba gañ daan saaf di jël maanaam dugub di ko saaf ak yu baree bare yu mel noonu yoo xam ne buñ ci duggee mën naa cee wax lu baree baree bari. Waaye ala kulli xaal liñ ciy jàngate daal mooy nit la koo xamante ne ay dimension yu baree bari la amoon. Liggéey na liggéey bu rëy ci Touba. Te loola bokk na ci ay yoon, bokk na ci daaray kaamil di kër gum jagleel alxuraan, boole na ci miire armeel yi yoo xamante ne bu ñu lim ay li nga xam ne moom la def lu baree bari la, rawatina taxawaayam nag ci wàllu politique, te jamono jii loolu daa bokk ci li nit ñi soxla lool.
N'est-ce pas? Jërëjëf Serigne Mbacké Sylla, ñu ngi laa sant bu baax di la gërëm, di sant ak di gërëm mboolem ñi nga xam ne ñu ñuy topp jamono ji ci ndekki li, émission Nandite yi. Ñu ngi ñoo xamal ci site d'information yi bu mel ni Seneweb que ca Ziguinchor police mu ngi dispersé partisan wu Ousmane Sonko yi nga xam ne dañoo dajaloo ca kër Ousmane Sonko mi nga xam ne nee nañ itam foofu ca Ziguinchor kenn mënu koo teg bët, kenn xamul fu mu dugg. Loolu mooy débat du jour, mooy actualité jamono ji. Mooy Ousmane Sonko mi ñu woolu woon ci justice, woolu waat nañ ko ci justice ca yoon, war na dem wuy ji ci yoon demain normalement. Waane wuy ji boobu moom dafa am lu mu ci tegaloon au préalable, muy désobéissance, maanaam dootul wuyu justice. Jamono ji mu dem ca Ziguinchor boobu ak léegi mooy maire Ziguinchor, fàttali ko mbokk yi. Waaye foofu ca Ziguinchor li ñu bëri di ragal mooy justement li ñu wax ne dañ fas yéene forcer Ousmane Sonko par force dina dem wuy ji justice wala par force dinañ ko yóbbu prison. Te loolu ñu bëri buñ ko déggee ci jeunes yi am nañ lu leen métti ba tax na ñu commencé di dajaloo. Mu doon nag loo xam ne ñu bëri ñu ngi ragal yu ne xew ci, Oustaz Maodo.
Waaw, xam nga bu një waaw, très bien. Xam nga bu njëkk bi mooy, xam nga ci wàllu droit waroon nañu am avocat. Xam naa ni peut-être maanaam mu échappé ñu, ndax xam nga doon na wuy ji ci procès Adji Sarr bi di dem di dem. Ndax itam est-ce que toujours dafa war a mën a ñëw wala bii tamit forcément dafa war a mën a ñëw? Ndax am na ci yoo xam ne itam nit ki mën naa bañ a teew, ay avocat am teewal ko. Damaa xamul nag bii ba xam ca la bokkam déet. Bu fekkee forcément daa war a teew nag, kon moom wax dëgg yàlla kon dafa war a ñëw teew. Bu fekkee nag ci wàllu yoon, ndax yoon dafa sew, ay avocat am gis nañ ne Coow li li muy bari bari, pourtant même bu toogee Ziguinchor, bu ñëwul it, ñun avocat yi mën nañoo nekk ci place am. Loolu bu ko rogee, ñoom ñi nga xam ne ñoo jàngi woon droit ñooy lijjanti loolu. Mu nekk mbir moo xam ne mii mbir mu doy waar la. Waaye li ko jiitu, comme ni nga ko waxee léegi, dafa ne woon man dootuma nangulati justice mukk ci àddina, parce que gis naa ne dañ maa singali, gis naa ne li ñuy def daanaka dañoo wate taxas wet. Su ko rogee, ndax am na loolu droit def ko wala amul droit def ko, loolu beneen tomb la. Ndax loolu ci wàllu yoon nit ki am na sañ-sañu def ko, waaw wala déet, loolu beneen tomb la boo xam ne bii fokk ñu xaw ko wuy na ba ci kanam. Léegi li ci am solo nag moom mooy ñàkk a bañ a wuy ji fu ñu la woowee. Bu dee ci wàllu yoon la, da ngaa war a dem wuy ji ak koo mën a doon. Da ngaa war a dem wuy ji moom, wuy ji gi. Léegi nag ci biir wuy jiin woowu ngay wuy nag, est-ce que am na ci yoo xam ne boo ñëwul du am problème? Parce que léeg-léeg man nag dama fàtte baat bi, mais am na lu ñuy tuddee sujet par contumace, maanaam koo xam ne kii biñ koy àtte teewul, waaye tëj nañ ko, soit xëy na kooku dafa daw wala mu génn réew mi wala mënuñu koo gis wala nangam wala sax mu faatu wala yu demee noonu, ñu àtte ko gannaawam, am benn verdict boo xam ne bi wàcc na. Léegi nag ki ne dafay def désobéissance, nga xam ne moom léegi wàllu lu jëm ci wàllu justice moom waxatu ca dara. Est-ce que justice bàyyi nañ benn tomb boo xam ne bi bu ko rogee dañ koy jëli par force, waaw wala déet? Loolu lépp dafay appartenir wàllu droit, te droit dafa bari ay ñagas-ñagas, parce que maa ngi lire sànq rek benn kenn ci avocat Ousmane Sonko yi mu ne d'abord chambre criminelle bii ñu ko war a attee suba sax am na ay galgal yoo xam ni tax na suba kenn mënu fa atte affaire bi, maanaam suba du tax atte bi mën a nekk. Kon nag loolu tam beneen point la, moo tax dafa nekk lu terrain bu xaw a glissant quoi.
Ouais, c'est compliqué. Compliqué na trop, ndax xibaar yi jamono yi d'ailleurs ñu ngi annoncé ah que poolu avocat wu Ousmane Sonko yi war na noo dajeek ñoom itam tey ak taskatu xibaar yi, informer leen peut-être éventuellement ci position bi ñu fas yéene jël ëllëg, ndax ñu bëri ñu ngi xaar ëllëg lan moo nar a xew, ndax Ousmane Sonko dana wuyu ji yoonam déet, d'autant plus que moom dafa waxoon ci sortie yi mujj ne fas yéene teewul wuyu ji yoon.
Waaw, day taskatu xibaar.
Maintenant yoon reste yoon aussi. Est-ce que lii nit yi yu bëri di ragal ne danañ ko dem forcer ko par force, yëkkati ko ne ko di nga dem par force, est-ce que loolu du lu ñuy tiit aussi?
Waaw, xam naa loolu la ci ñu bari di tiit, loolu itam moo ci jaaxal nit ñi. Jàpp naa ne bu fekkonte ne bii dafa mel ne yee jàlloon, bopp bu tëju bii ci nit ñi àndal duñ ci ànd ak moom. Kon dañ ñaan rek tey jii la jugement bi, Ousmane Sonko demut, waaye ay avocat ma nga fa, teewut àtte nañ comme ni mu amee woon ci mbirum Mame Mbaye Niang. Waaye dafa mel ne bii dañoo wax ne lu jiitu sax balaa procès bee am, maanaam tey jii bu fekkee procès bi suba la war a am, tey jii Ousmane Sonko war naa dem présenté wu foofa. Benn mu présenté wu ñibbi këram, bu xëyee dem wuy ji ca appel ba, maanaam ca procès ba, wala mu présenté wu toog fa. Bu ko defut dañoo wax ne dañ koy jëli. Loolu mooy li nga xamante ni loolu laa dégg ñu wax ko ci ñiy wax ci wàllu droit yëpp. Voilà, nga léegi nag mandat d'amener boobu nga xamante ne moom la ñu ragal ne mën nañ koo def, te mooy dem jëli ko.
Spécialiste droit yi.
Loolu moo tax nit ñi doon fanaan buntu këram, doon fa yendu. Moo tax ma gis ay leader opposition dem foofa ngir may ko doole. Looloo tax itam askan wi yëpp jaaxle ci loolu lan la mën a jur, ndax bu boobaa buñ ko jëlee yóbbu moom, loolu moom beneen meneen mbir la. Léegi nag li ñu indi fii yëpp, loolu ay taxaw seetlu yu baree bari lañ ci war a def, parce que léeg-léeg ñu ne nit ki na dem wuy ji yoon, waaye kii wax ne damay wuy ji yoon mooy ki jàpp ne moom dafa wóolu yoon. Mais koo xam ne dafa jàpp ne wuy ji yoon gi mooy saraxe sama bopp, ma wuy ji yoon mooy dem joxe sama bopp ñu rendi ma, maanaam askan wi laa yaakaar ne ñoo ma mën a dimbali. Jàpp naa ne kooku bu toogee ne man wuy jiw ma yoon it, maanaam ne ko da ngaa war a wuy ji yoon, kooku yow la, yow yaay wax ne damaa war a wuy ji yoon parce que yow yaay jàpp ne yoon yoon la. Par exemple bu doon man la nga xamante ne man damaa jàpp ne yoon kat damay dem ñu àtte teg ci yoon, te mbir mi du mbirum politique, bu boobaa bu ma toogee samay mbokk dañ naan ma demal wuy ji, ndax lii njëkkoo ko fee def, mu jëwoo ko fee def, dañ lay àtte. Waaye ku jàpp ne dossier bi dafa vide, askan wi ñu baree bari ci li ñuy seetlu jàpp ne dossier bi dossier politique la, dossier bi soofa soof ba façon bu ne waxee nañ ko mu ñëw ba indi ñu ci guuta gu toll nii, day tegtal ne liñ naan luy raam ca ñag ba la jëm. Mbir mi damaa jàpp ne responsabilité yi engagé na ñu bari, bala ñu woon a agsi fii waroon na ñoo artu yëf yi ba nga xamante ne nii du agsi fii. Ousmane Sonko nit mën naa wax ne na dem wuy ji, waaye moom ci boppam ak i farandoom mën nañoo jàpp ne mu dawal otoom ànd ak avocat am dem wuy ji, loolu mooy deena ci politique moom, loolu mooy deena itam ci élection yi jëm ci suñ kanam, loolooy tegtal ne bokkatut ci dara. Léegi nag ndax bañ a wuy jéem am na force bu mën a taxaw ci kanam justice wala mu taxaw ci kanam état ba li mu war a àttee war koo doxal doxalu ko, bu justice delloo ginnaaw, bu boobaa justice itam nekkatu justice. Kon ëllëg ku am mbooloo wala nga am taxawaay wala nga am wala nga dër say tànk ba dëgër, buñ la wooyee boo wuy jiwut itam du mujj fenn. Ñaar yooyu nag bu am réew àggee foofu dafa mel ne fenn seddu ci, maanaam tey kuy seetlu te Sénégal yitteel la, da ngay jaaxle, parce que kii bu wujjee jàpp ne dañ may sacrifier, loolu baaxut ci moom. Bu wuy jiwut Justice dellu ginnaaw, kon justice day perte maanaam dayo bi mu amoon ci bopp nit ñi. Loolu itam lu doy waar lay doon.
Am na solo, jërëjëf Serigne Mbacké Sylla. Fàttali mbokk yi kon ñu ngi léegi en direct ci YouTube ak Facebook ci Ndekki li, émission nandite yi. Mën ngeen fa kar émission bi. Di sant ak di gërëm mbooleem site d'information yi nga xam ne danoo topp suba su ne émission bile nga xam ne yéen a ngi ko rafetlu saa su ne. Oustaz, laata wuy jéem du wuy ji ëllëg, am na lu ko jiitu fan yi ñu weesu, vendredi notamment.
Oui.
Ci la F24 defoon son rassemblement. Rassemblement bi xam ne gis nañ fi ñu mu mujjee. Lu bu ñu bëri ñaawlu aussi mooy yuuxoo yi nga xam ne yuuxoo nañ ko fa ku mel ni Khalifa Sall. Khalifa Sall nga xam ne mooy Taxawu Sénégal, mooy coalition noonu la tudd du noonu. Moom bi mu fa ñëwee dañ ko yuuxoo yuuxoo yu métti, donte Ousmane Sonko defoon na sax ay appel pour que jeunes yi calmé wu, mais li ñu doon dégg ci ful bi, ful bu bëri nag, ah manifestation bi macha Allah drainé na ful, mais ful bu la muy bëri bëri yëpp dafa mel ni booy ñoom ñëpp Sonko rek kese cote donc moo leen yëkkati woon, parce que moom rek lañ doon dégg, ay photom rek lañ doon gis. Maanaam kon F24 lu mu bëri bëri ay coalition ki parti, ñii ñëw seen manifestation yëpp Sonko moo leen yëkkati. Kon loolu itam doon na lu doy waar.
Waaw, doon na lu doy waar. Maa ngi yokk benn cadre rek ci li Mbacké Sylla doon wax léegi ci wuy ji gi. Xam nga Sonko moom bu wujjeeg bu wuy yëpp dootul wax lu ñu déggul woon, mënatu leen wax lu mu leen waxul woon. Waaw, maanaam lenn lu bees ci loo xam ne war naa mën a génne ci làmmiñu Sonko jëm ci justice, man xamatuma ko.
Kon lu tax justice di ko woo?
Loolay problème bi.
Dañ ko war, dañoo parce que procès la bu ne ci wàllu justice.
Waaw, procès tamit procès la, ah
Justice dam war a def liggéeyam.
Waaw, mais xam nga procès,
bu jeexul jeexul.
Waaw.
waaw, xam nga non, xam nga bu jeexul jeexul, mais mën naa jeex fekk jeexul. Maanaam ki nga xam ne moom ngay laaj moom mënatu laa wax dara lu bees, c'est-à-dire que muy Sonko di Adji Sarr mënatuñu wax nit ñi lu bees.
Mais am
Waaw, d'accord, mais procès bi jeexagul, procès bi c'est toujours en cours. Ba léegi amul lu ci définitif.
Waaw, non, déggoo ma la wax.
Mais tant que amul lu ci définitif keñ, même bu dee amul lu ñu kii sax, mais justice moo soxla.
Waa xam non, je sais. Waaw, mais xam nga justice moom jékki-jékkiwul.
Bu ñu ko tegee ci yoon rek ne dañoo respecter justice, respecter yoon.
Waaw, xam nga justice moom jékki-jékkiwul ne Ousmane Sonko ñëwal.
Waaw.
Dafa am ku jaar ci kaw bind pour justice woo ko. Maanaam justice moom jékki-jékkiwul rek na ko par force da ngay ñëw.
Waaw.
Dafa am ko porter plainte xëy na wala nangam ak nangam. Léegi nag ca la nga xam ne moo jiitu woon ak face à face baag ya amoon ak yan fa jot a wax, xëy na comme wàllu yoon la te eggagun ca njobaxtan la, mën nañ koo topp comme ni nga ko waxee. Waaye même ci biir topp gi boo deful nag day nekk lu répétitif, loo xam takraar la ko arab yi tudde, maanaam gisatuñ ci lenn loo xam ne moom la Mbàkke wax naan dafa sofa sofa nga xam ne.
Waaw. Mais répétitif boobu du problème bi, Maodo.
Waaw,
Problème bi mooy procès bi. Maanaam wuy ji ak bañ a wuy ji.
c'est ça.
Jëli ak bañ a jëli, loolu lan la mën a jur, foofu la yëf yi nekk. Léegi nag ndax bu loolu amee mbir yi day répété wala répété wut, loolu moom li répété wu ci àdduna dañ koy àtte bari na.
Waaw, léegi lim, waaw, non, c'est-à-dire que lim, non, lim mën a jur mooy base bi dara dafay nekkatul, mooy maanaam lañ fa xool rek. Léegi nag la muy jur moom loolu conséquence la tudd, avocat yi ñoom ñoo koy lijjantil seen bopp. Léegi nag ci li nga wax léegi ci F24 dafa am ñaari ma ci rafetlu. Bu njëkk bi mooy le fait que ci F24 ñu autorisé affaire bi. Loolu moom wax dëgg yàlla lu ñëpp di war di, lu gouvernement bi wala état bi di war di bari la, parce que souvent su amee mu coow rek c'est parce que dañoo autorisé wul. Mais suñ autorisé lu nit ñi bari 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 bari, bu 18h30 19h jotee kenn ku nekk ñibbi.
Macha Allah.
Alors que bu ñu defoon le contraire, gars yi ne fi di sànni xeer, nekk ci rajo yi, non dañuy bëgg a salfaañe démocratie, ja amul problème. Muy benn. Beneen bi ci tegu tam mooy F24 bi ñu demee effectivement am na ñu fa jël kàddu ñu yuuxu leen. Mais gis nga loolu, ku bañ a def politique bay boo nga bañ cee dugg, moo politique ànd. Gis nga dafa am yoo xam ne yi moom lépp loo xam ne lii song nga ko. Gis nga Bart, man foofu laa ko fan, Barthélémy Dias, man foofu rek laa ko fan. Moom buy dugg ci dara da ciy dem quelles que soient les conséquences, moom après day assumer. Mais bu fekkente ne yow da ngay def politique.
Oustaz, nga baal ma, mais là on parle d'une coalition bu ànd, ñoom ñoo ànd, ah fas yéene am moom même objectif, xeex la même chose, ah donc foofu en fait waxuñu sax ay parti yu wuutee wala ñu wuutee gis-gis wala normalement a priori ñoom ñoo war a ànd, ñoom ñoo war a déggoo.
Oui.
Kon foofu yuuxoo war fa am.
Xam nga loolu lu koy dindi mooy ñi doon yuuxoo duñu waa coalition bi. Gis nga il faut dafa am benn dichotomie. Xam nga foule boo ko woowee, boo woo mbooloo rek, li ma wóor te wóor mooy amul benn responsable boo xam ne loolu nga yuuxoo.
Non, loolu kañ leer na, loolu leer na.
Waaw, merci beaucoup.
Mais dama ne foule bi ñi ñëw ñëpp, pour l'écrasante majorité Ousmane Sonko leen fa indi.
Waaw, léegi nag waaw.
Moo tax question bi day posé wu: F24 finalement c'est quoi? Parce que F24 finalement bu dee nii la ñu nar a defee seeni daje yëpp te nit yi ñëw yëpp Ousmane Sonko moo leen yëkkati, mais kon finalement ñoom nañ jàpp ci Ousmane Sonko rek.
Waaw, dama xam nga dafa am ñaar yu ci xaw a rax, xaw a nuróote, xaw a wuute tuuti. Mooy F24 dañoo woote ne ñëpp na ñëw, société civile bi ñëw ci, parti politique yi ñëw ci, coalition yi ñëw ci, nangam ak i nangam. Am ñoo xam ne ñoom Bokkuñu sax F24, ñoom Ousmane Sonko dong la ñuy gis. Ñoom seen yoon nekkul ci F24 ak F23, seen yoon. Ñoom bu mbooloo mi ñëwee rek, jàpp nañ ne fii ki fi war a mën a jiitu moom mooy F mooy Ousmane Sonko. Nag en réalité opposition bi tey bu yegsee fii ci wàllu doole, gannaaw Yàlla Ousmane Sonko la. Parce que li mu xeex 2021 ba léegi, li ñu ko fi bunduxatal, li ñu ko fi singali, ak tamit risques yi nga xam ne jël na ko de di jékki-jékki di défier état bi, di défier njiitu réew mi, ragaluma la nangam nangam, di génn yëg jóg fii dem fii woote ay ci banlieue bi. Bi affaire bi tàngee ba tàng, Ousmane Sonko lañ doon gis. Après la gars yi ñu baree bari daal di wàll si ci yëf yi. Léegi nag mbooloo moom boo ko amee, contrôler lépp, loolu suñu borom dong ko man. Léegi nag am na ñoo xam ne bu ñëwee ci mbooloo, ñoom dootuñu gis kenn koo xam ne kii fee nga bokk wala fële nga bokk. Ousmane Sonko ba mu doon dànkaafu gars yi, di leen wax naan leen bu leen di yuuxu, ku ko tegaloon kaamil du waat ne moom du waat ne waa Pastef, waa xale yi ñu ko gëm rek doon yuuxu. Parce que tamit ci coalition Khalifa Sall, ci biir parti socialiste am na ay problème.
Ouais, mais bon.
C'est-à-dire que ñeneen mën nañ cee rax.
Ouais, mais on peut pas justifier cela par le fait de yuuxoo Khalifa Sall ou qui que ce soit d'ailleurs, parce que voilà.
Non, juste pas justifié, mais je veux dire que ñu doon yuuxu ñëpp, mais am na ci ñoo xam ne peut-être sax bokkuñu ci Pastef.
Waaw, mais yuuxoo bi ci boppam laa wax ne déjà yuuxoo bi ci boppam, bu dee ñoom ñoo àndandoo bokk bëgg-bëgg, yuuxoo ba amu fa yoon déjà pour commencer.
Non, bu yuuxu ñoom ban bokkee bëgg-bëgg, ñoom yuuxu wuñu, ñi doon yuuxoo la kenn mënta contrôler.
Waaw, non, mais te ñi leen ñi kilifa yi taxaw ñoom ñëpp junni junni wax ak foule boobu nga ne contrôle, kon foule bi dañ lay topp te mënoo leen contrôler donte yow la ñu bëgg.
Loolu c'est la foule quoi.
Donc ça aussi c'est ça pose d'autres problèmes.
C'est grave, hein.
Booy yow Macky Sall, APR gi sax Macky Sall da ko mën a contrôler.
Léegi paradoxe. D'accord, yuuxoo yi man ci laa nekk ba tey, waxuma contrôle bi.
Waaw, yuuxu yi ah.
Mais paradoxe bi mooy aussi Mbacké, xam nañ ne coowal Barthélémy Dias ak Sonko quelques jours avant amoon na. Peut-être loolu yokk na tax jeunes yi ñëw gis à travers Khalifa Sall wala keneen koo xam ne dafa wuute gis-gis ak doxalin Ousmane Sonko, gis ne finalement adversaire la. Khalifa Sall moomee ci boppam paradoxe la aussi, parce que mu ngi wuyu ci F24 di topp opposition et tout ça, mais mu ngi affirmer ak réaffirmer ne moom day dem wuyu ji Macky Sall, dina waxtaan ak moom et cetera. Donc finalement doo xam sur quel pied danser.
Waaw, dafa mel ne sax loolu lu am solo la li ngay wax nii, ndax yuuxu yi tax na mu muur njariñul rassemblement bi. Rassemblement bi dafa teew ci mbooloo mu génn ci am réew di naqar lu mel ni mbir. Bu fekkee ñëpp dañoo àndoon joxoñ fenn, ka ñuy joxoñ mën na leen a séen. Maanaam tey état bu bëggoon tey ñu fàtte daje ba fa am, day mel ne yuuxu yi la ñuy gën a waxtaane, ba tax sax dootuñu gisati ne askan wi dañoo am lu leen naqari bañ ànd génnandoo doon mbooloo mu toll noonu. Léegi nag yuuxu yi, Nicolas, dafa am loo xamante xam nga ku daan wax ñu lay tàccu, boo demee bay wax ña la doon tàccu di la yuuxoo, am na lu xew. Te ñoom ñooñu ñu doon yuuxoo ak ñi yuuxoo waate dañ daan tàccoonte ci seen biir. Donte man yuuxu yi moom lu ko gën a ñaaw amut. Ci kilifa goo xam ne dafa taxaw bëgg a wax ak mbooloo, ñëw bokk ak nit ñi benn combat, taxaw di wax ñi di ko yuuxu, loolu moom du ab yar, du comportement itam, comportement boo xam ne comportement bu ñu rafetlu la. Bu fekkoonte ne ku bokkut ci biir coalition bi la ñëw ci biir coalition ba wala leneen, nga ne waaw, te kooka sax bàyyi ko mu wax ba noppi nga déglu ko, boo cay ànd ànd ca, boo cay bañ a ànd ànd ca.
Yow kat boo wax nañ ñu doon yuuxu ci ab coalition bi lañ bokk.
Loolu moo gën. Non, bàyyi.
Supporter lañ am waaye bokkuñ ci coalition bi. Am na nag ku ñuy supporter waaye bokkuñ ci coalition bi.
Non, maanaam ñi doon yuuxu rek laa, nit ñi fa ñëw di yuuxu rek. Boo defee noonu da nga waa d'accord, léegi ma àggale ba noppi.
Waaw, mais bokk ñooñu moom bul wax ne bokk nañ ci benn coalition. Waaw.
Danaa ñëw ci loolu lépp tontu la. Man boo ma bippee xam ne am naa crédit. Waaw, dama lay woo ba nga doyal man, xam nga loolu.
Déggal loolu.
Waaw. Léegi beneen bi ci des mooy ñoom dañoo yóbbaale benn mbir mu leerut, mooy li nga wax léegi, mooy sorti Barthélémy Dias boobu ñuy wax dem ca dialogue baak Sonko dana ca dem ak du ca dem. Léegi bu fekkee dañoo yóbbaale lu leerut, Khalifa wax ne naa bokk rek, man nu ma bokkee baax na, donte wax jooju jubbantiwaat na ko ci ay façon ba mu leer ci ni ko nit ñi bëgg a waxee. Nit ñi moom ci wàllu politique ak ci wàllu diine léegi dañ ci dem ak maanaam dañuy fanatique, maanaam dañuy dem demin woo xamante ne dootoo xalaat, da ngay dem demin woo xam ne fii la, ku nekkut fii baaxoo.
Kon gis ngeen loolu.
Waaw, boo seetloo loolu la, maanaam fii la, ku nekkut fii baaxoo. Léegi leen lañ waroon nangu mooy ci biir ña fa teew am na ñoo xam ne dañoo am sañ-sañu ne ñoom dañuy dem dialogue yi, am ñu ne ñun demuñu dialogue yi, waaye biñ fa dajee ñoom ñëpp dañoo dajale benn kuréel goo xamante ne F nangam la tudd, F24. Am ci seen biir ñoo xamante ne nii mësuñoo bokk ak Ousmane Sonko taabul, mën naa am bokkuñoo ak moom gisinu politique, am ñoo xam ne ñoo moom ak bokk gisinu politique. Beneen bi ci des tam lan mooy maanaam dafa war a doon rek ne faaw nit day dëppoo ak Ousmane Sonko ay xalaat soog a wax ñu déglu ko, waaye bu wuuteek moom mbooloo moom man di nekk moom nekkatu fa. Te Ousmane Sonko am sañ-sañu fekk fi réew mi toll.
Ku wax loolu? Yow li wax ni ku ko wax?
Non, Maodo mënoo tontul ñëpp, bàyyi ma wax li ma bëgg a wax, samay xalaat lay wax.
Ah non, déet, da nga déet. Waaw d'accord, mais boo waxee ne léegi ñëpp ñëw ko ba ànd ak Ousmane Sonko, ñooñu ñan la?
Non, yow nag neexatu waxtaana léegi de.
Ah déedéet, dama ñooñu kat laa xamul ñan la.
Yow bi ngay wax fi ne li ngay wax lépp d'accord ma ci dara, waaye lépp dama koo muñ.
Ba noppi.
Mais non, mais mënoon nga maa dog.
Ba noppi, ba noppi, ba non, ba noppi pour bëgg a wax li ma bëgg a wax, mais boo ma dagg nii du daanu.
Non, mais mënoon nga maa dog.
Te boo ko daggee foofu Te foofu boo ko daggee foofu day mel ne loolu rek laa bëgg a wax, te bu wax ji daanoo mën naa am day tegtal ne bëgguma wax loolu rek.
Léegi oustaz. May ko mu Dina la leer.
Waaw, léegi kon da ngaa daaneel.
Dina la leeral loolu. Mbacké.
Maodo ci boobu moo doy waar.
Aïcha, parce que li ñu am ci temps bëriwul.
Voilà. Léegi nag li ma koy tënkewaat indiwaat ko mooy ba Ousmane Sonko toogee Casamance di wax ne bu ñu yuuxu benn leader, yonent yàlla Yusuf ba muy wax doomam yi naan leen damaa ragal till, damay ragal ngeen yóbbu ko till lekk ko, te till lekkagu ko. Loolaa jox doom ya layu ñu ñëw ne ko till la lekk sa doom ji, te fekk till lekku ko. Yuuxu yooyu nga xam ne moom lañ doon ragal te kenn mësu koo ragal ci benn manifestation yi ñu fi woote yëpp, dégguma ñi wax ne buñ fi yuuxu benn leader, bu fi kenn tàccu, bu fi kenn saboté benn leader, parce que booba lépp dafa leeroon ñu bokk fu ñu jëm. Tey nag dañoo toll ci benn point boo xamante ni dafa bari yuñ tàqalikoo, bari yuñ dëppoo, bari yuñ wuute, te loolu leerut ci bopp militant yi. Am ñoo xamante ne bi Barthélémy Dias génnee di wax, dañoo jàpp ne li muy wax nii bu ko Xalifa waxut ci làmmiñam itam Xalifa ànd na ci. Barthélémy ak Sonko dañoo nekk face kon di tontonte ak classante. Kon bu Xalifa taxawee, Bart moo taxaw. Yéene ji ñu amoon ci tàccu, maanaam ci yuuxu Bart, moom la ñuy far di yuuxu Xalifa, donte bëgguñoo yuuxu Xalifa. Moo tax ma ne ku daan wax ñu lay tàccu, bu ñu demee ba di la yuuxu, am na lu leerut lu ñu war a leeral door a ñëw ca jotaay ba. Loolaa leerut nag moo tax yuuxu yi am fa.
Waaw, foofu moom ñu bëri, observateurs yu bëri nee nañ ànd bi moom de toute façon jeex na foofu. Ci fan yi di ñëw dana gën a leer. Oustaz, ànd boobee finalement est-ce que ànd bu logique la woon, ñoomin Barthélémy ak Khalifa ak ñoomin Sonko ak yooyu, est-ce que bokk nañ déjà ay idéologie, ay objectifs, ay gisin et cetera?
Waaw, xam nga ci wàllu coalition moom, pour nga am coalition boo xam ne bi ñëpp boo ko gis-gis moom lu jafe lay doon. Am na nag ay coalition de circonstance nga xam ne dafay am lu xew rek ñu gaaw dajaloo. Comme li ñu defoon coalition ci waa Wallu bu waa PDS, après léegi ñu génn. Waaye man ci yuuxoo yi ba tey, bu ma ci doon yokkaat tuuti rek, man gisuma benn coalition bu yuuxoo. Ay supporters yuuxoo nag gis naa leen.
Non, kan moo coalition bu yuuxoo?
Kenn waxul kenn waxul coalition.
Waaw, non.
Coalition nan lay yuuxoo sax?
Oustaz.
Non, mais parce que da nga ne dama dégg léegi que ñu ne
La preuve.
Yow boo sukkandikoo ci loolu da ngaa bëgg a ruube, mais yow ban coalition ay militants ñooy yuuxoo, mais pas coalition.
defal naa la preuve. La preuve, la preuve bi mbir mi xewee, la preuve bi mbir mi xewee, kàngam yëpp dañoo yéeg, ñoom ñëpp wër Xalifa pour wane public
Déglu, dëggal
Pour wane ne ñoom coalition yi yuuxoo wuñ.
bi ne ñun ñëpp ñoo àndandoo, ñun yuuxoowuñu. Donc foofu
Waaw, non, waaw, kon kay léegi kon yuuxoo yi amul solo. Kon kay kon jàmm am na. Comme ñoom yuuxoo woon kay, kon ku doon yuuxoo nañ bàyyi noonu rek, garaaw. Kon benn Tamba Ndiaye la woon fële rek, kon kay jëru wax.
Non, on parle de fait yu xew.
Waaw, moo tax man la fay mi ngi doon am solo bu fekkoonte ne coalition bi
Kenn du ko dindi. Est-ce que noonu lañ ko nar a jàppee chaque dajaloo ñu yuuxoo ay Barthélémy di yuuxoo ay Khalifa te nee nañ ñoom ñoo Faut qu'on soit clair aussi.
Loolu moo leen di tàqale kon bu boobaa.
Non, xam nga man ban dichotomie laa bëgg a def. Comme ñi ngi tudd yuuxoo, dama doon bëgg loolu ñu ne ñenn ci coalition bi dafa, mais bu fekkente ay nit ñu ñëw rek lañ, loolu kay bon man
Oustaz Maodo Faye,
Maodo,
pour
démb les cadres de Taxawu Sénégal la xaw ma bu Khalifa dajaloo nañ wax ak presse bi ne c'est inélégant li public bi def di yuuxoo Khalifa Sall. Loolu itam dañ koy tëb nii ne non, c'est pas grave, c'est juste le public.
Waaw, mais public mais non, mais public bi c'est qui?
Hein?
Mooy public bi.
Public bi c'est qui? Waaw, moom mooy public bi, mais du coalition bi.
Non, c'est pas ñu naan kii la wala kaa la.
Waaw, mais kon kay du coalition bi.
Déedéet, c'est pas ñu naan kii la wala kaa la.
Comme coalition bi ñoom yuuxu wuñ kay.
Non Maodo, coalition bi du jëmm. Maanaam du aw tur. Aw tur la wu tudd coalition.
Ah yow, non, yow non, bul weddi sa bopp, mënoo ne du aw tur, aw yow dëgg.
Non.
Boo xamatul lay wax da ngay noppi. Du aw tur, du aw tur.
Tey moom Tey moom da ngaa ñëw ngir ruube moom.
Non, ruube.
Da ñuy wax loolu ñu xam.
Non, da ngeen di wax aussi parce que là il me reste 5 minutes.
Waaw, léegi dama bàyyi ma may leen ma ma àggale, may leen ma ma àggale.
On va Ayca.
Man dama wax léegi bi may tàmbali ne am na loo xam lii ku ko ragal ci politique bul politique. Parce que mook politique a ànd ay yuuxoo ak sayte.
Mais li koy indi la ñuy jàngat, li indi loolu la ñuy jàngat, lu indi yuuxu yi, ndax yuuxu yooyu jaadu na. Xam nga ragaluñ Khalifa Sall.
Mais Non.
Khalifa Sall mu doon mitin.
Mais xam nga yuuxu yooyu jaadu yuuxu yooyu jaadu na mooy ku xam li ñuy càmbar nii.
Non, Khalifa Sall mu doon mitin.
Kii yuuxu moom
Khalifa Sall mu doon mitin. Khalifa Sall mu doon mitin.
Nañu bàyyi mu Mbacké,
Khalifa Sall mu doon mitin jaar Pikine ñu yuuxoo ko du garaaw, mais Khalifa Sall mu ne ci biir coalition bu mu nekk.
Non. Non.
Ñoom ñëpp ñoo taxaw.
Bàyyi leen baatu ko bàyyi leen baatu coalition bi Bàyyi leen baatu coalition wala yaan mi ngeen di wax, mais coalition bi yuuxuñu kenn.
Nit ña loolu garaaw na.
Wala yaan mi nag moom c'est incontrôlé, kenn ful kenn mënu ko Voilà.
D'accord. Ok, ful kenn mënu ko contrôler. Ok Mbacké, Maodo, ñu daaneel foofu.
Ay parandoo fa am, waaw. Léegi maanaam li ma bëgg a wax moom mooy ne Ànd bi ci boppam.
Ànd bi léegi. Waaw, Barthélémy.
Ñoom ci seen bopp ba fii ñuy wax ni ñoom dañ ne tàqalikooguñu. Ñoom loolu lañ wax, nee nañ dañ ko jéem a conserver.
Dañuy gëjjante rek.
Waaw, nangam ak i nangam, mais ci politique lañ nekk. Mais li wér te wóor te wóor mooy force bi nga xam ne moo am, moo nekk ci kaw, ah mooy Ousmane Sonko. Ça moom il faut ñu reconnaître ko. Bu ñu àndeek moom, bu ñu àndul moom, yàlla jox na ko doole ji. Léegi nag bu ñu demee ba ci terrain bi feek 2024 bu keroogee lay leer.
Am na solo, jërëjëf. Exactement 11h45, yéen a ngi ci Ndekki li, ñu ngi en direct sunu ay plateforme digitale ak sunu ay réseau synchronisé. Fàttali ne kon gannaaw daje bi nga xam ne amoon na vendredi, waa kii coalition boobu, waa F24 en tout cas.
Waaw, F24, waaw.
F24 mi nga xam ne d'ailleurs coordonnateur bi moo nekkoon ganu Baye Oumar Gueye démb ci émission bu mag boobee di Objection. F24 moomee dafay wéyal ay taxawaayam. Léegi laaj bi kañ mooy F24 moomee bu naree wéyal ay activité am, te Ousmane Sonko mi, Maodo Faye dama wax ko sànq itam, moo gën a populaire ci opposition bi, moom la xale yi gën a bëgg, moom la jeunes yi gën a topp. Maanaam daal bu ñu ko dee tënk, Ousmane Sonko moo ne ci kanamu yeneen kàngam yëpp, qu'on le veuille ou non.
Est-ce que ñoom d'accord nañ ci loolu ñoom? Li Maodo wax nii.
Ils sont obligés d'être d'accord parce que de toutes les façons li dëgg wane lii dëgg wane mooy
Mais loolu du lu ñu d'accord, Mbàkke, lu yàlla wane lu ñëpp gis la.
Waaw, mais buñ ci d'accord du am problème.
est-ce que mën naa daaneel foofu ma jox la?
Ay ca daaneelal, waaw.
Dama ne lii dëgg lii am mooy qu'on le veuille ou non ou qu'on l'aime ou pas, Ousmane Sonko moo leen seefe ñoom ñëpp parce que moo leen ëppi mbooloo. Léegi gannaaw Ousmane Sonko moo leen ëppi mbooloo ñoom ñëpp, bu fekkee gàllankoor yi nga xam ne yoon yëpp daf ko teg ci Ousmane Sonko dafa nar a am, F24 moomee fan la nar a mujjee ëllëg? Looloy laaj.
Man li ma ci jàpp mooy il faut ñu régler seen problème mu biir yooyu ñu am yi ngay wax nii, ba d'accord ci bañ a yóbbaale ay wax yu sew bu ñuy woote ay rassemblement. Maanaam jàpp ne ñoom wóolonte nañ ci seen biir, amuñu ay problème yu dox ci seen biir, boobaa danañ mën a wax nit ñi déglu leen. Waaye bu fekkee da ngaa wax ne ni ko Maodo wax léegi, Ousmane Sonko moo ne ci kanam, maanaam ñoom ñëpp moo leen jiitu ci kanam.
Moo leen ëpp, moo leen gën a populaire, ouais.
Voilà, te loolu réalité politique yi wone ko. Ndax li koy firndeel mooy bi Khalifa di wax, bu fekkee ñi doon yuuxu Khalifa ay parandooy Ousmane Sonko lañ, te ñooñu empêché nañ ko mu mën a wax, kon day teg ne la fa teewoon Sonko mooy ka fa gën a teew te gën faa wuute. Maanaam jëmmam dafaa teewut, waaye moom moo fa gën a teew, ndax ñëpp moom lañ doon wax Sonko,
Mais c'est évident,
C'est évident.
Sonko, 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 Sonko. Ku mel noonu nag bu ñu taxawal ab coalition.
Opposition bi yëpp laa la wax, tête d'affiche yëpp, Sonko moo leen gën a populaire.
Waaw.
Loolu c'est-à-dire amul sikki
Loolu kay moo am.
Loolu nag bu ko ñëpp nangoo nag, maanaam bu ñu taxawal am mbir nag ba noppi.
sàkk, amul sikki sàkk. Ñoom nag buñ ko nanguwul, c'est que ñoom xamuñu lu ñu bëgg.
Ah déet déet. Léegi nag bu dee dañoo wuutee, parce que Barthélémy Dias ni mu doon waxee fii bay wane ne sax ci ay saagakat dong ñoo désabonné ci yëfam yi, ba may nekk maire kii duggagul ci politique, ba Khalifa di nekk nangam, kii ñëwagul nangam, ba kii di ñëw nekku nangam. Ñun ñoo wax loolu ci suñu làmmiñ, waaye ñoom ci seen yëg-yëg mën nañ koo nangu. Waaye démarche bu mujj bii tegtale wut ne dañoo jàpp ne Ousmane Sonko ci boppam moom mooy seen leader.
Waaye buñ ko jàppee buñ ko jàppul yëpp moo leen ëpp.
Léegi nag ñàkk gee jàpp googu ñu ko ñàkk jàpp ba nit ñi am lu ñuy sikki sàkk ci seenu doxalin, loolu laa ne mënta ànd ci am mbooloo ba noppi kuréel googu am takku doon wenn say. Du Khalifa dong lañ fay yuuxu, Pape Djibril Fall mii xaw nañoo saboté maanaam discours am. Am na ñeneen ñoo xamante ne bi ñuy wax dañ leen doon déglu, waaye boo dégloo commentaire yi ci suuf mooy kii état, ku mel ne Mamadou Ibra Kane bi muy wax, ñenn ñi ngi naan kii moom état bi la fi nekkal, ku mel ne Thierno Bocoum ñoom bi ñuy wax ñi ngi naan xoolal ma les neutres ñoom. C'est-à-dire langue opposition bi moom fi mu toll mooy da ngay ànd ak Ousmane Sonko am doole ci opposition bi, àndoog Ousmane Sonko yow victime nga ci ndaje yooyu
C'est ça.
Ah, mooy kon loolu mooy dëgëral li Nicolas wax rek.
boo ñëwee. Mais waa d'accord, mais que kon boo ñëwee nga bañ a jël kàddu boo bañee ñuy waxoo la. Léegi nag bu loolu naree am nag,
Ku ciy dem
Non, politique la
moo tax
beral sa langu bopp.
ak
ma ne ku ciy dem dugg ku ne, ah, nga bëgg ko nga bañ ko, il faut que mu teel a leer ci sa bopp ne Ousmane Sonko moo yor mbir mi, parce que bu fa nekkul kii, c'est tout.
Waaw, kon da ngay ñëw pour bootu ci ginnaawam. Kon nañ ko jiital. Léegi ñoom buñ defee noonu seen F24 F24 Yewwi Askan
Moo tax ma ne sànq opposition tey ñoo jiital Ousmane Sonko parce que
foofu noppalu.
Wi, F24 Yewwi Askan Wi, nangam nangam.
c'est tout.
Bu fekkee ñoom mënu maanaam parewuñ pour demal seen bopp, dañoo pare pour ànd ak Ousmane Sonko, nañ ko jiital te ne ko waaw.
Waaw,
Bu Ousmane ne dialogue wu ma, ñu ne ko ñu nit dialogue wuñ.
moo tax ma laaj la
Gannaaw boo nee damay dialogue, ñu ne la yow doo dara ndax da ngaa wuteeg Ousmane, kon moom baye ba nga toog.
moo tax ma laaj la moo tax ma laaj la nee la gannaaw Ousmane Sonko de toute façon moo yor populaire, moo leen gën a populaire ñoom ñëpp.
Waaw.
Léegi Ousmane Sonko bu dee yoon ak gàllankoor ak li ñu wax ne dañ koo nar a téye ba du dem élection, F24 boobee dajale opposition bi nan la nar a mujjee sans Ousmane Sonko?
Ah waaw, léegi xam nga damaa gis Bougane Gueye Dany barki dem mu génn di wax, bi mu waxee ci Ousmane Sonko yu baax a baax a baax, damaa gis dañ koo jàmmal bi mu ñëwee foofa ba mu ne booy nga gis nga xam ne Bougane ma gaa yi doon saboté, day mel ne meneen Bougane moo dugal ci ak paan, raxas ko, génneewaat ko, tegal ko nit ñi. C'est-à-dire loolu mooy dëggal li nga wax nii. Politique moom mbooloo lañ bëgg. Léegi mbooloo mi ñi ëpp ci ñuy opposé wu kenn nit lañ ne ko yow la. Kon baye bon ñoom ñu ne ko yow la te jàpp ci yàlla, wala ku mënta wax ne yow la nga ber sa langu bopp bañ a bokk ak moom benn coalition. Lu ko mooy boo fa taxawee itam saboté lay indi, ay coow lay indi, te boo àndut ak moom ñen la état ngay liggéeyal. Loolu laa doon wax ne dañoo war a nangul nit ñi ñu am yeneen i péete, am yeneen i far te bañ a ànd ak Ousmane Sonko ba noppi ñu nangul leen ñuy opposé, nangul leen ñu far fii, waaye fii dong laay xool na fi ñëpp di xool. Loolu la ñuy bañal Macky Sall, waruñu koo nangul kuy opposé wu aussi.
Ah, il faut que ute gis-gis boobu, il faut que ñu nangul ko ñëpp.
Il faut ñu nangu wuute gis, yaatal suñ dënn yi ngir mën a politique.
C'est ça, c'est ça. Il faut que ute gis-gis boobu fa la ñuy tëjee, Oustaz Maodo.
Li Mbacke wax, ñu bëri dañuy gis ne ñu bëri ñiy farandool ak Ousmane Sonko du ñu nangul ñeneen ñoo xam ne donte ñoom ñoo bokk combat, mais du ñu dañuy ute gis-gis, du ñu nangu, du ñu mën a nangu loolu.
Gis nga loolu bu feeñ ak bu feeñu la ci ne. Gis nga waa APR gii, ku àndul ak ñoom pour ñoom doo dara.
Waaw, non, loolu APR.
Waaw, non mais non non quoi, waaw, même opposition bi ci seen biir am na ci.
Man ci opposition bi laay wax. Waaw.
Gis nga waa taxawu Sénégal la xaw ma. Am na ci ñoo xam ne ku dul Khalifa Sall gëmuñu la. Coow lee fi ne rek.
Waaw.
Ñoom sax ci seen point de presse bi démb am na ci ay kàddu yoo xam ne jaar na ci sama journal tey, boo déggee ni ñu waxee am na koo xam ne kii dafa ne Khalifa leen tiital. Cela veut dire que Khalifa rek a fi ne. Moo tax man la gis nga booy far da ngay ah ne ñu des ci opposition bi nee na moo tax ñu leen di diaboliser.
Xalifa tiital ñan? Ah waaw, ndeysaan.
Loolu la ñu wax. Cela veut dire en d'autres termes que booy far da ngay far à 100% wala far à moitié moo baaxut. Ñi ànd ak Sonko ñoom
Mën nañoo ànd,
Non, par parloo moo baaxut.
waaye
mais ute gis-gis, maanaam ñun ñoo bokk destination, mais yoon bi yi ñuy jël bokkul, mais loolu am na xanaa.
oui, waaw mais xam nga loolu mën naa nekk, mais loolu baaxul ci politique parce que ci taqalikoo lañ jëm.
Waaw, maanaam
Maa la ko
c'est oustaz, je sais pas ndax comprendre nga ma, maanaam destination, suñu destination benn la, waane yoon bii nga jël yoon A, man yoon B laay jël, maanaam mais teewul ñun ñoo bokk fi ñuy daje.
oui. Waaw, xam nga loolu man mi ngi am jàmm su fekkente ne kenn génnul ci yoonam pour attaquer kenn.
Waaw,
Mais su fekkee ne kenn dafa génn ci biir jur gi, ci biir troupeau yi dem di attaquer kenn bu keroogee, bon voilà.
Yow fi mu ne dégluwoo sax li leen ko di wax, li nga war a li nga war a tontu ngay xalaat.
Yow mi yaa comprendre li ñuy wax.
Non, yow moom tey comprendre woom tey moom wax dëgg yàlla.
Waaye yow léegi lu ñuy wax ba fi tax bi suwaak léegi lu ñu fi wax.
yàlla baax na.
Bi nga may laaj loolu laa xam ne comprendre woo.
Waaw, yàlla baax na. Damay fàttali mbokk yi, ñu ngi en direct ci suñu ay plateforme digitale ak YouTube ak Facebook. Ñu ngi ànd ak sponsor yi, ah boisson Jet Set, Jet Set boisson mi nga xam ne mooy gunge sénégalais yi, moo xew ci àdduna jamono jile. Jet Set boisson mii la nga xam ne am na parfum bu ne. Jet Set boisson, taamu leen ko. Yéen a ngay gis Abou Bilal Koutia li mu cee wax yépp te jeexagul, ndax am na yeneen personnalité yoo xam ne daanu gën a xuus ci loolu, ndax été bi danoo nar a xër ci Jet Set boisson.
Jet set.
Bokk na ci itam groupe EDK mi nga xam ne moo ñuy gunge. Groupe EDK bokk na ci EDK station service yi, muy EDK Oil, waane low price yi, Jolof Chicken yi nga xam ne moo xew ci jamono, ak KPay mi nga xam ne moom la ñuy échanger, maanaam jokkalante xaalis, nga yónnee ma, may yónnee la, lépp gratuitement grâce à KPay. Kon groupe EDK, sénégalais jàpp ci sénégalais la ñu wax, kenn du yéen. AME mi nga xam ne moo ñuy lëkkaleeg économie énergie, ñoom itam kenn du ñoom. Maanaam daanaan yëpp ñu ngi ànd ak ndekki li, émission nandite yi, ci waxtu bu baax bi ak heure bu baax bi ak émission bu baax bi. Laata ñoo tëj, ndax dégg naa xibaar yi moom dafa nar a fii ak suba tàng jër, li ñuy tëjee rek mooy oustaz, tey danoo fàttaliku Maître Babacar Seye. Ci tënk rek, Maître Babacar Seye, boo ñu ci doon wax.
Waaw, xam nga ci moom dafa nekkoon ci bërëb attakaay bi gën a kawee fii ci jamono Abdou Diouf. Élection yu méttee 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 amoon 93, defe naa ni su ma juumul lañu ko boomoon fii ci corniche bi. Mu nekkoon mbir mu tiis lool, mu metti lool. Moom nag Saint-Louisien la. Maa ngi fàttaliku ay kàddu yu am solo yoo xam ne yii Sëriñ Abdou Aziz Sy, maam Abdou Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh waxoon na ko ci moom, waxoon ko ci jëmu jooju itam, ba joxe woon sax ak dogu, te looloo tam lu amoon solo la kàddu yooyu le. Mu bisoon Sénégal gépp nag nekkoon ci crise bu méttee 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 métti. Keroog président Abdou Diouf balu fetal bi sax dafa dem ba téye ko ci loxoom nii, malgré liñ ci doon bañ ak yu demee yépp. Après jël nañ ay dogal yu bëree bëri, am ñun ci jàpp. Président Ablaye Wade dañ ko cee jàppoon téye ko. Bi mu demee ba mu yàgg itam ñan njortoon ne ñoom ñoo ko def, parce que ñooñu itam dañ leen mujj jéggal. Mu nekkoon daal loo xam ne ñaanatuñu yàlla mu amati ci biir Sénégal, ndax kilifa gu toll noonu moom ëpp nañu koy.
Ci histoire xew na, waaw. Donc war na conscientiser, war na genre yi nii war nañu jàngal yu
Waaw, war nañu jàngal. Waaw, voilà, waaw.
Lu mel ne li xew nii.
bëri ci histoire.
Lu
Waaw, parce
Waaw, dëgg la.
bare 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 bare.
que par rapport ak situation réew mi, bu ñuy xalaataat yii jaar na fi rek, war na noo xalaataat bu baax a baax a baax, parce que histoire la te xewoon na fi.
Effectivement. Dëgg la, dëgg la.
Maître Babacar Seye, qui est né un 14 avril 1915 à Saint-Louis, comme l'a dit Oustaz Maodo Faye, est assassiné le 15, mort en tout cas, assassiné le 15 mai 1993. Ñu ngi ko fàttaliku quelques jours auparavant, maanaam jeudi bii ñu génn, ndax danoo amoon gan muy Thierno Bocoum, moo tax ñëwuñu ci. Ci tënk rek ba tey, Oumar Blondin Diop, dama koy rendre hommage chaque année, dañ ciy wax. Ci tënk rek, Omar Blondin ñu ngi ko doon fàttaliku moom itam.
Waaw, ku bari woon xam-xam la, teel a sotti ci ay at yu néew, nekkoon koo xam ne kii tam amoon na xalima gu ñëw doon ci bind. Mi ngi faatoo ci Gorée. Dañ ko jàppoon nag ci jamonoy Senghor. Léegi nag faatoom moo indi coow. Faatoom, ñii dañu ne dañ ko rey, ñii ne dafa xaru, ñii ne nangam ak nangam. Mais li gën a fës ci Sénégal yépp di ko wax mooy Blondin Diop dañ ko faat. Dañ ko faat parce que yim doon dénoncé tey jii, bu fekkoonte ne déglu woon nañ ko, lam bind ak fam tegoon tànkam pour Sénégal moomaat boppam taxaw, kon réew mi romboon na fii bu yàgg. Donte sax booba Bariwul woon moom ay at.
Jërëjëf Oustaz Maodo Faye. Omar Blondin Diop, déporté donc à l'île de Gorée où il est décédé le 11 mai 1973. Intellectuel, artiste, militant politique sénégalais. Omar Blondin Diop duñ ko mës a fàtte, d'autant plus que man ba ma koy na ma ko waxee daaw ba ñu koy defal hommage, demoon naa ba gis famille Omar Blondin Diop. D'ailleurs Diallo Diop.
Diallo Diop mbokkam la, mbokkam
la. Man dem naa ba gis ay sœuram ki frère am yi nga xam ne.
Ñu baax la,
ñu bëri, waaw, ñu baax te discret. Ah, ñu wax ma lu bëri ci Omar Blondin Diop. Ba boobee ñu ngi doon préparer benn film documentaire ci Omar Blondin Diop. Donc suma grand yooyu doon préparer boobee film documentaire, maa ngi leen di ziar bu baax a baax au passage. Merci beaucoup. C'était Ndekki li, émission Nandite yi. Omar Blondin boobu dama ciy profité di ci nuyu bu baax a baax Badou Thiembe, voilà, qui m'a rappelé ça jeudi dernier. Suma grand Badou Thiembe, maa ngi lay nuyu. Kon oustaz, maa ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Jërëjëfati, ba suba ak jàmm ak sabadoor bu nice bi, macha Allah. Mbacke, maa ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Ak yére bu nice bi, macha Allah, di ma fàttali waa Arabie Saoudite. Jërëjëf.
Waaw, chocolat, merci. Vraiment tu es baax ah.
Merci beaucoup. Jërëjëf, kon ba suba ak jàmm.
Waaw, ba suba ak jàmm. Am na baat yu ma la bëggoon laaj, mais suba laa la ko.
Waaw, ëllëg incha Allah. Merci à l'équipe digitale, merci à l'équipe technique, merci aux sponsors et merci à vous d'avoir été si nombreux à nous suivre comme tous les matins. C'était Ndekki li, émission Nandite yi. Je vous retrouve demain même heure. D'ici là, n'oubliez jamais, visez la lune. Salut à tous, à demain.
Boisson Jet Set EDK ak AME ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.